Xarit.
Kaa bi daal mooy sama jëkkër. Meilleur ami ak jabaram ñooy plan à trois lu am jom.
Sa jëkkër, sa meilleur ami wu jëkkër ak sa jabaru meilleur ami wu jëkkër.
Ñooy plan à trois lu am jom, my bestie.
Déedéet, plan à ñett, waxal olof. TikTok déggul olof.
Plan à ñett, pardon.
Loolu foo ko xamee?
My bestie daal, pour ma expliquer la nga gën a comprendre.
Xaw ma noo ko xamee. Waaw.
Ñun ñett ñoo daan ànd.
Waaw.
Jaboot ñoom ñett la woon, ñoo bokkoon benn classe. Tout le temps ñoom ñett ñoo daan ànd daal, seen kuréel bi kenn musu koo rax. Nekk ay xarit, ay doomu ndey, ay meilleur ami ba ñëpp xam ko.
Waaw.
Léegi jamono di dox di dox di dox ba ki nekk sama jëkkër nii ñëw avoué ma ay sentiment am.
Waaw.
Bi ma avoué ay sentiment, man aussi nag bëggoon naa ko lool, ma nangu.
Waaw.
Bi ma nangoo, ma intégré groupe bi.
Ok.
Ma intégré groupe bi, ñun ñeent ñuy ànd, my bestie, di defandoo lépp, lépp ñu koy defandoo ñun ñeent. Ba sama jëkkër takk ma, bi may takk, xale bu jigéen bi la may première njëkk. Ndax ñoom ñett ñoo daan ànd, ñoo daan defandoo lépp daal.
Waaw.
Man tamit ma def ko sama xarit, def ko sama lépp. Ñu takk ma 6 mois après, moom tamit sama xaritu jëkkër bi daal koy takk.
Waaw.
Àdduna di dem di dem di dem, ñu bokk benn koñ. Sama appartement ak appartement am soriwul.
Waaw.
Mais tout le temps man damay liggéey, dama yor sama boutique di liggéey.
Da nga fatt sa bakkan bi nii.
Mais sama jëkkër dama koo fàtt parce que
Pourtant dafa fatt bakkanam de. Yéen da ngeen foog ne dafa fatt ba xanaa déggu leen ton wu voix bi, dafa fatt bakkanam, fatt na. Ngeen koy naan sa bakkan bi, sa bakkan bi fatt na de.
Non, dama ko fàtt nii.
Si, ça se sent.
Voilà, léegi ñoo bokk benn koñ, sunu appartement yi ñoo bokk benn koñ. Léegi sama jëkkër heure bu wàccee rek, moom foofu lay dem, fa lay añee, fa lay naanee attaaya. Comme que man du ma teel a wàcc, man tamit defuma ci problème parce que famille bi dem na ba nekk benn. Léegi am na di dox, ma soxla jànk. Sama ki ma lay wax nii, ñoom am nañ jànk, mais man gaaw maa wóolu ay nit. Am na di dox di dox ba ñoom ñu war a tuxu parce que jëkkëram fi muy liggéeyee dafa xaw a sori fi ñu dëkk ñun. Léegi muy tuxu beneen koñ. Ni ma comme que sama jànk bi moom fanaan du ko arrangé te ci koñ bi la dëkk, bàyyi ma jox la ko, comme ça mu nekk sa jànk, man su ma eggee ba foofu dinaa wut beneen jànk. Mu ne ko waa baax na, mu jox ma jànk bi. Jànk bi aussi miin naa ko ndax daan naa ko fekk ak yooyu noonu. Jànk bi ñëw sama kër di liggéey. Ma toog benn instant, mu mel ni ku sentir sama jëkkër day doxaan. Jànk bi fekk ma sama néeg may jooy. Mu ne ma yow lan la? Man ko man mii de sama jëkkër damaa sentir day doxaan ak yooyu noonu parce que demoon naa ba def ko confiance. Ci la ma expliqué ni ma sa jëkkër doxaanul, waaye dafay sekk ñaar ñi ma la wax nii.
Waaw.
Maa bi si ma dàq jàkk bi, yuuxu ci kawam, tàkk ci kawam. Xam nga rek sama jëkkër ñëw, ma wax ko ko ni ko kii lii la ma wax, lii laa munu ma dàq ko, def ay yëfam daal.
Waaw.
Maay bis ci jamono di dox di dox di dox di dox di dox, man fàtte woon naa sax parce que mënu ma woon a imaginer loolu.
Jànk yow, sa jànk moo la wax loolu?
Sama jànk moo wax loolu.
Moom boobu lan la la wax? Sa kër lay xewee wala kër gële?
Kër gëlee la xewee. Nee na un jour dafa demoon feetu tabaski. Bi mu demee tabaski, bi muy ñëw nag tàggoowul. Nee na bi muy ñëwee, mu dugg ci biir, fekk leen ñoom ñett ñu nekk ca néeg ba di def naka sudul noonu. Lii la ma wax.
Waaw.
Léegi nag bi mu waxee loolu, man gëmuma ko, ma dàq ko. Àdduna di dox di dox di dox ba man mii ma dem ca kër ga. Man daal naka laa ubbi bunt, parce que bi may dem aussi man tàggoo ma. Sama jëkkër moo ma tàggu ni ma dama fay dem naa ne ak tàggee. Man ko waa baax na, su ma wàccee dinaa fa jaar, ay 22 heures laay wàcc. Mais damay yéex a tëj. Yàlla dogal nag sama boobu di metti, ma ne xaaral damay teel a wàcc tey, 17 heures ma wàcc. Ma wàccee, ma jaar ci kër ga. Bi xale bu jigéen bi ubbee tak, dafa choqué. Ma yow looy def fii la? Ma ko waaye la mooy looy def fii? Damaa jaar si pour jël si sama jëkkër. Soo ba tey mu ngi fi. Maay besti naka laa dugg ci mu may kale, buggul woon ma dugg.
Moom ku jigéen ki?
Moom ku jigéen ki, parce que elle était paniquée comme si dafa am lu muy dëbb. Ma dugg ci salle bi, fekk sama jëkkër ak xaritam bi nekk torse nu ak ñàkk boo xam ne maay besti. Maanaam sur le coup, man sur le coup, maanaam mu ngi mel ni man dafa mel ni dama leen a fekk en pleine action te fekk mu leen en pleine action, mu ngi mel ni sensation yoo xam ne yow ak Yàlla rek yéen ko xam.
Waaw.
Ma ngir si xool xale bu jigéen bi, ma ne ko yow lan moo xew fii? Muy paniqué, lan moo xew fii ci lan ci rek doon sport rek doon sport. Sama xel ni yar ci li ma jàkk bi waxoon, ma taxaw di reetaan. J'étais tellement choquée, di ree di ree, ni leen yéen attends, yéen lan ngeen sekk exactement yéen? Baadu li ma diw doon wax dëgg la. Kii Wu ma tontu, ku nekk di xool sa morom. Maa bisi ma génn kër ga dem sunu kër. Boobu ba léegi man damaa xamul man exactement ba xam loolu exactement ñoom am nañ lu ñu sekk wala amuñu lu ñu sekk. Dama choqué, xaw ma lu may def. Te le pire c'est que sama jëkkër fi mu ne nii woowu ma, dafa mel ni gàcce moo koy rey, woowu ma. Léegi man bu fekkoo man loolu du dëgg, est-ce que kon moom du ma woow expliquer ma man ma xam?
Ça fait combien de temps ba lii xeweeg léegi?
Ça fait 3 semaines. 3 semaines maay besti woowu ma. Xale bu jigéen bi tamit idem. Léegi bu fekkee ñoom li loolu li ma leen doon jiiñ noonu du dëgg, est-ce que kon moom du ma woo? Parce que dama jaaxle, xaw ma sax lu may wax. Maa ngi wax.
Mais Jusque là, mon petit cœur, amagoo preuve.
Mais maay besti ni ma leen fekkee, maanaam yow boo leen fekkee woon noonu sax doo comprendre. Torse nu lañ nekk ak ñàkk boo xam ne ba pare xale bu jigéen bi di ma téye ci bunt bi.
Waaye Torse nu googu noonu, ma chérie, ngay wax comme ni je réitère tes mots, mais awra duggul ci benn côté.
Maanaam pour ma dugg sax problème la woon.
Xam nga yow fi nga ko waroon régler noonu, régler woo ko fa, dangaa bàyyi ba dem. C'est vrai ko ku nekk ak boo choqué woo nag ni ngay xalaatee ak ni ngay réagir. Peut-être man mënoon naa réagir neneen, yow nii nga mënoon réagir parce que sa choc nii nga koy gérer. Peut-être yow da ngay doon genre goo xamante ne boo choqué woo sur le coup doo réagir, doo def dara, mais après danga naan waroon naa def lii, mënoon naa ko defee nii peut-être. Mais gis nga xarit, li xew foofu xew na ba pare. Xamal ne à partir de maintenant nii dañ lay sóoraale ba pare. Man c'est que y a quelque chose que j'ai pas compris, mooy ba nga ne da nga ne sa jëkkër boo wàccee di nga jaar ci kër ga, kon sa jëkkër xamoon na ne di nga ñëw foofu.
Dama ne ko 22 heures laay waaj parce que dama yor sama boutique, dama doon def ay rangement. Léegi mu ne ma comme que da ngay guddee wàcc, dinaa jaar kër diw, dinaa fa añ ak yooyu, t'inquiète pas, parce que ñun yàgg nañoo def noonu. Sama bopp bi di metti, ma liggéey ba ay 16 heures yooyu, ma ne ah, rangement bi dama koy bàyyi ba suba, sama bopp bi dafay metti. Bàyyi ma jaar ñibbi, comme que ba suba ma daal def samay rangement. Voilà.
Ah, léegi dem nga foofu, affaire yi xew na, sa jëkkër fu mu nekk boobu ba léegi?
Mooy kër ga, sama yaay mu ngi koy woon, nanguwul a jël téléphone am.
Yow sa kër yaay nga nekk nii?
Sama kër yaay laa nekk. Sama yaay ba tey waxuma ko lu xew, dama ne ko dañoo am problème nii kese. Munuma lan la lan la, man ko déedéet, problème buy jàll kese la. Léegi nag sama yaay daf koy woo téléphone, nanguwul a jël téléphone am, téléphone am day sonné ba dagg, nanguwul a jël. Ma loolu ma gën a jaaxal. Ne ni man xaw ma dama war a dem affronter ko, wala xaw ma dama war a wax sama yaay li ma njortu, wala dama war a wëraat sama jàkk bi am ci, mais xaw ma fi mu ne nii maa besti ci nen laa toog, xaw ma lan laa war a def ak lan laa war a gëm.
Ah ma chérie, génn kër gi moom warul woon problème. Génn kay bu doon am, sa borom kër moo war a génn, ndax moom moo def lu ne weng. Bu génn di am kay, moom moo waroon génn, waaye comme génn nga ba pare, xanaa nga roñ-roñu delluwaat sa biir kër, parce que moom du la jël si. Dellul sa biir kër nga toog.
Est-ce que nangu la jël sama yaay?
Xanaa Waaw, mu ngi noonu. Xanaa tôt ou tard dina, même boo ñëwee ci biir kër gi, bu demee yoonam it, tôt ou tard dina ñibbisi sa kër yaay. Foofu mun na la faa bañ a fekk parce que dëkku fa. Demal fa nga xam ne foofu la lay fekk noonu, demal foofu ma chérie.
Baax na.
Demal foofu, dégg nga?
Baax na, ok.
Voilà, courage mon bébé.
Merci beaucoup.
De rien. Yii nii bu ngeen ko fekkee woon may.
May besti.
Ngeen seytaane trop, sama waa tim, seen jikko neexuma la, ni ngeen mel moo ñaaw. Oui.
Ça va?
Ça va et toi? Nee na ak yow ma la noqee, yow bloqué la. Oui.
May besti, man dama jaaxle.
Jaaxal ñu lu xew?
Sëyal ak sama jëkkër. Dama nekk sëy ak sama jëkkër 6 mois léegi.
Waa.
Mais à chaque fois bu ñu laalantee, moom day gaaw a daanu, man duma daanu.
Waa.
Léegi mu ne ma naa dem hôpital ma laajte lan la, mais man dama ko ni moom mooy teel a daanu, loolu moo tax.
Waa.
Léegi affaire bi nag mi ngi may commencé traumatiser. Est-ce que réellement jigéen daa war a daanu par force wala?
Ñaata temps lay def balaa muy daanu?
Moom mun na def ay 20 30 minutes rek lay def.
20 30 minutes. Mu daanu.
Waa.
Xanaa moom du la fooyee, day ñëw rek dugal awraam rek di la xulleeku foofu.
Dañuy flirter parce que man xaw ma, man 18 ans laa am.
Da ngeen di flirter ba mu neex.
Waa, dañuy flirter moom.
Mais moom day teel a yëg boppam.
20, pardon, 20 30 minutes nga ne day teel a te 20 30 minutes yëpp awraam day nekk sa biir taat yi.
Waaw.
Nga ne day teel a yëg boppam yow.
Waaw, moom day teel a yëg boppam. Man même bu ma si yëgul sama bopp sax, mais moom xoolul man daal, moom daal bosam boppam kese moo koy ñor.
20 30 secondes wala 20 30 minutes du benn de, seconde ak minute, xarit, réfléchiral ko, toggal sa xel mi.
Minute laa wax.
Te dalay fooye ba sa yaram tàng, sa aana bi tooy tooy tooy.
Non, man moom xoolul sax bu nekkee man sama yaram tàng na wala tàngul, moom daal moom day gaaw a yëg boppam.
Yow sa yaram dina tàng wala moom nekku fi kolle, moom dañ koy duulal fu mu ne nii, nekkul fii. Yow laay laajte ba xam sa yaram bu lay foyee dina tàng waaw wala déedéet.
Non, man sama Déedéet.
Yow doo yëg dara ci foye bi?
Man duma yëg dara.
Waaye yow fooye nañ la, yëgoo dara, soqante bi kon da xanaa da nga bayaalu xëja bajaan nga yor.
Man bu ma doon jël dama vierge woon.
Waaw, mun nga vierge teewul ma chérie, ñu jox la ay coup de rein ba nga amee autoroute 200 000 voix.
Non, may bis.
Yaatuwul, moom du dugal awra bi yëmbax foofu.
Non.
Ma chérie nag, wax ji problème bi peut-être mbelloo la, mais tamit mbelloo dalay foon macc say ween, defal la bagage, di la fooyee fu ne mu laal fa baaraama baaraam baaraam ba du deseete ay baaraam, dalaa baaraam ba mu ngi lay baaraam ba baaraama mi di gajab, ma chérie, nga ne rien.
Baaraam moom duma ko nangu.
Mu ngi fooyee say ween.
Waaw.
Yaa ngi koy yëg?
Man may bis pour wax la, bu ñuy def loolu duma yëg dara.
Bu lay foon yaa ngi koy yëg?
Waaw.
Dañ laa jongal.
Waaw.
Question bi moo waroon ñëw ci njëlbeen ba. Est-ce que dem nga hôpital?
Non, demaguma hôpital de.
Il faut nga dem nga expliquer ko, xam nga 6 mois nga def.
Waaw.
Affaire yi bu lay soq dafay saf ba léegi.
Waaw, day sax kay.
Kon douleur bi mooy ëpp, moo tax doo sentir dara, mais normalement bu fekkee buy dugal nga ma ne foofu dafay saf, ma mën a comprendre. Waaye bu fekkee bu lay fooyee doo jot bànneex, peut-être da ngay xalaat métit bi moo tax doo jot bànneex, loolu aussi day am. Am na ñoo xam ne seen jëkkër lu mu leen mën a def duñu sentir dara. C'est pas que dañoo frigide de, déedéet, du loolu. C'est parce que métit bi la ñuy xalaat en avance, xam nañ ne awra buy dugg ñu ne tey la ñuy rey seen bopp. Du coup yow loolu boo ko téyee sa bopp bi rek, après da lay bloqué. Merci Othéopal, mon bébé, merci.
Man loolu moo ma nekk traumatisé. Parce que nee naan man duma daanu, duma daanu.
C'est dommage ba yow amoo kilikili. Benn mère bu doomaraame moo dagg sa kilikili bi, mère boo xamante ne wax dëgg Yàlla daraa yu neex neex bugg ko, mu moom amu ko, mu xañaale la ko, parce que genre mère yi moom, franchement, merci rek, laisse tomber. Buñ la jongalee yow, dañ laa ndel fondeng wala dañ la zulu?
Ñoo dindi lépp.
Mère bi dalaa ndel fondeng digganteem Yàlla ak Yàlla, dalaa ndel fondeng.
Waaw.
Je démissionne. Ngay mère bi Yàlla na dee ci lakku xorom.
Loolu moo tax man Dama bëgg a xam bu nekkee loolu moo tax duma daanu wala lan.
Xoolal li nga def doomu jàmbur ci. Ah. Foofu kilikili bi xam nga daa am jom ci tigi. Looloo tax ñu ne leen bàyyi leen ñu suñu kilikili yi, yàqkatu plaisir yi, genre mère yi nga xam ne bu ñuy dee safara directement lañ jëm. Ñii dañ lay yàqal sa àdduna, yàqal la sa àllaaxira, sa àdduna ak àllaaxira, genre mère yi. Kilikili dafa am solo, bàyyi leen kilikili wu xale jigéen yi ngeen di dagg nii, mère yi. Kilikili dafa am, jigéen ñu ci bëri seen kilikili la ñuy jotee neex-neex. Loolu il faut ngeen comprendre ko. Waaye on comprend que ne yéen jotu leen neex-neex, yéen amu leen bànneexu sëy, moo tax ngeen bëgg ñu koo xañ. Parce que franchement am na ñoo xam dañ la naan bu ñu daggee sa kilikili, loolu pour lële la, nuñ koy waxatee, pour xaw ma dindi xaw ma bànneexu jigéen, pour nga bañ a dem di yàq sa bopp avant mariage, ay conneries yooyu noonu. Mais arrêtez leen lii, c'est pas bien. Jigéen ñu ci bëri, boo xoolee jigéen ñu ci bëri ci àdduna bi, ci kilikili la ñuy jotee bànneexu sëy.
C'est rare nga gis jigéen boo xam ne boo dugalee awra ci lay jotee neex-neex. Ñu ci bëri booy laal seen cli-cli foofu nga leen di rayee ba ñu dee. Waaye kooku boo daggee cli-cli am te moom bu góor dugalee du sentir bànneex, kii fan lay amee bànneexu sëy? Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, mais c'est trop dur. Arrêté leen seen yii maire yi yooyu, def leen ko seen temps, seen temps jeex na. Yéen seen temps c'est révolu. Ñun suñu temps, wax dëgg Yàlla, bàyyee leen suñuy coppareet. Nañ waxante dëgg, ça fait mal. Ah, arrêté leen seen yii. Fii kuñ fi jongalati sa doom, dangaa war a dem porter ji plainte. Man de bañ ma bëggee jongal, sam papa ne leen sama doom bu ngeen ko laalee police laa leen di yóbbu. Si si sam papa foofu, ay sam papa keroog laa la fan barki rasulilaay, mu ne sama kilikili doom ku ko dagg ma yóbbu la police. Si naroon nañ maa xam xañ lu doy waar, waay lu doy waar lañ ma naroon xañ. Papa, remercier naa la. Xam naa yaa ngi ree bay bëgg, mais papa, remercier naa la ci loolu, barki alxuraanu karim, je te
Allo.
Allo.
Allo, oui, maa besti.
Waa.
Xanaa yeewu nga?
Yeewu naa kay, luy loolu xarit?
Xoolal sama chéri, dama kaa dégg sànq mu dugg.
Dugg na fi de.
Yéex a dugg nag.
Ana ko ñaareel bu perte bi dugg na fi de, waaye yàq na la fi keteme de, dëbb na la ba nga nooy de.
Am na lu ma ci dégg, maa besti, ma ne ko na toog jël.
Kon du lépp nga dégg, kon du lépp nga dégg.
Dégguma lépp, boo ma récapitulé sax ma jël ndax ma gën a xam li ma koy daal.
Ah déet déet Collé, man wax dëgg Yàlla, xam nga damay bañ procureur temps yi waa Sénégal justice bi dafa xaw a sévère. Lim la fi wax noonu rëy na rëyaay goo xam ne bu ma ko fi naree wax moom dañ naan maa leen jaxase, te franchement man moom du ma jaxase katu nit moom, wax dëgg Yàlla, yooyu moom du ma ko def.
Xam naa loolu bébé.
Du ma nitu coow wax.
Non, t'inquiète. Kon bàyyi ma jox ko lumière am.
Jox ko lumière ci di nga jot. Merci beaucoup, da nga intelligente, wax na la fi ne.
Xoolal. Benn nee na moo ma gën a rafet.
Loolu la wax de.
Bàyyi naa la samay vidéo.
Ah waa, vidéo yu ma gis de daa mel ni yaa ko dàqagum de pour le moment, moom yaa dóor 1-0 waa.
Maa ngi wër ay vidéo am nii di la ko envoyé. Xam nga man nag wax dëgg Yàlla damaa ñàkk ki ñaan.
Dëgg la, ndeysaan. Oh.
Dafa rafet de, waaye gis nga Yàlla bu la bindee nga rafet taar dañ koy suuxat, maa bés.
Dëgg la.
Moom jonga ma na de, waaye jonga ma ju bari wax, ju salte, ju xeeñ.
Ah déedéet, yaa ngi koy sosal nag. Perte na torop ci ñaareel, waaye yaa ngi koy sosal. Arrêtel xarit, danga koy sosal, loolu du dëgg. Arrêtel nag ngeen di sosalante nii, dee leen waxalante ay dëgg, waaye bàyyi leen sosalaate bi.
Kooku xam nga moom dafa bari wax te man damaa am classe.
Dëgg la, ça se sent.
Moom bañ na ko ba bu dendeeg nit ñi di wax loram yi di leen dal loolu nag, ma chérie, bàyyiwu ko xel. Yow laay waxal, bàyyi ko xel.
Lan di leen dal?
Ñëpp ñoo ngi koy wax, sa wax ju bari ji booy wax sa lor yëpp di dal nit ñi, nga yaakaar ne yaa ci nekk.
Luy lor moom, cela veut dire day positionné.
Maanaam tiflitam yi buy wax ba
Positionné, maanaam positionné sax, n'importe quoi. Day positionné mooy buy wax tuflit yi di kii nii tës nii.
Voilà nag, côté yooyu la. Ba pare jëkkëram man su ma intéressé woon kon du ko takk, ndax xam naa ko avant mu koy takk.
Waaw.
Mosuma
Yaa xam te du rek naan positionné, kenn xamul lii lu mu doon positionné waa.
Ba ma commencé di menacer naan ma lii ki laa, booba laa commencé jël jëkkëram lu neex na, waaye moom dafa frustré. Te moom buñ ko noboon jëli ko, moom moo fay moo fa toog mujj gi muy saraxu jëkkëram. Vocal yi su ma paree naa ko xool, transféré la ko.
Envoyé ma ko.
Xoolal di ko saraxu naan ko mu jël si ko, ba mujj gi xoolal kenn jëliwu ko, moo andi boppam.
Ay waay.
Dañ kaa nopp nag, dañ kaa nopp moo tax jaliwuñ ko, moo andi boppam te daa biir ba ci noppam moom am sax mënoon na ko arrangé waaye.
Woyow woyow woyow, loolu gàcce la. Collé Collé, xam nga nu ñuy def, xam nga nu ñuy def. Yow mi ma ko wax, Ramatulaay, dangaa mën a topp kaa. Ramatulaay, da nga seytaane. Non non non, Ramatulaay, lu tax nga may digal ma def appel à trois? Yow tamit nag, ah xam nga ne loolu nga ma digal noonu du lu baax. Waaye man tam xam nga je suis influençable. Man je suis facilement influençable. Man nit daf may wax rek ma def. Ma chérie, xaa ma def appel à trois parce que kii nee na ma def appel à trois, dafa ku seytaanee ngi nii.
Ba pare xam Moom sànq ci doon wax sax du moom, ndax moom bu fattoon bakkanam, waxuma la fatt de.
ku seytaanee ngi nii. Fatt na ko de, fatt na ko, fatt na ko.
Bu jëloon éponge dugal ko ci gémmiñ gi sax ma xàmmee ko.
Fatt na bakkan bi de.
Ba pare xoolal moom dafa waxut boo demee bay tontu, ma chérie, da ngay ñëwalal sa bopp comme man ni ma def, fattuma bakkan, changé ma voix.
Problème bi mooy man kër kooku kiiw ma. Ma chérie, woo wuy ma, xaaral ñu def appel à trois. Seytaane bi nee na ma def appel à trois.
Maa ngi koy xaar.
Coupel yow moom enregistré naa sa numéro, moom enregistré wu ma ko. Bàyyi ko mu dugg, ma dugal la ci appel bi waa kay, parce que il faut que affaire bi leer, si foog mu leer. Xam nga rek seytaane yi ñu seytaane toogal.
Bu ma amoon woy Kumba Gawlo bi fii te kat moom seytaane dafay yow laa koy tegal. Seytaane baaxul, bàyyi leen jaxase ay nit. Baax na daal. Fitna moom ku koy yee sa kaw lay daanuwaat. Duma lii. Allo?